Bismillah, ma jël xalima fentu way ci Seyxuna Asan Salaam moo ma tongoy. Bismillah, ma jël xalima fentu way ci Seyxuna Asan Salaam moo ma tongoy. Day digle topp Yàlla moom di tere mooy bur Yàlla saagaay sëriñ be matangoy. Day digle topp Yàlla moom di tere mooy bur Yàlla saagaay sëriñ be matangoy. Daana ñu ñaax ci moytu ak aki boro bakaaru xawra moom da ko bañoon bu wéer. Daana ñu ñaax ci moytu ak aki boro bakaaru xawra moom da ko bañoon bu wér. Bëggoon jullit ñépp texe ko taxa ñëw ci dun bi Seex Xasan Salaam yaa baax te ñëw. Ñaari mission la boole woon ci àddinaam, xettale ñi dund ak ñi faatu ne manaam. Ñaari mission la boole woon ci àddinaam, xettali ñi dund ak ñi faatu ne manaam. Kuy dund am fi jéngi boro mbaalu xaraam, xanaa xamoo ku baax ka Sëñ Xasan Salaam. Kuy dund am fi jéngi bor mbaalu xaraam, xanaa xamoo ku baax ka Sëñ Xasan Salaam. Doktooru zaahiran wa baatinan la moo day dagg say jéng ba noppi may la koom. Amaana kook bakaar ba doy ni doo si géej, Sëriñ Xasan raxas ko duy ko def ko géej. Baraana kook ñu ngi koy mbugal ay ati at ci biir bàmmeel, Sëriñ Xasan jaar fa mu seet. Baraana kook ñu ngi koy mbugal ay ati at ci biir bàmmeel, Sëriñ Xasan jaar fa mu seet. Sëriñ Xasan yaay ramu ñi dund ak ñi dee, bàyyi Sëriñ Adama moom mbiram du dee. Sëriñ bi Adama Salaam yaa tax nu xam ci Maam Xasan lu wér te boole bokku gëm. Dem nga fu ne ci réew mi ngir gëstu mbiram, ngir nit ñi xam Sëriñ Xasan ba boole gëm. Dugg nga biis ak set palaas ak Njaga Njaay, ngir dolli nuy njariñ ci Sëñ Xasan sa baay. Dugg nga biis ak set palaas ak Njaga Njaay, ngir dolli nuy njariñ ci Sëñ Xasan sa baay. Ba nga gane duniyaa la Seex Xasan Salaam waxoon ne yow lay mujje am ci doom salaam.
Yal na fi buur yàggal fi Adama Salaam, moo ki magam ak soppe yeek ahlu salaam. Yal na fi buur yàggal fi Adama Salaam, moo ki magam ak soppe yeek ahlu salaam. Yal na nu buur fayal nu Baay Hasan Salaam, te boole noog moom ci ëllëg yawmal xiyaam. Yal na nu buur fayal nu Baay Hasan Salaam, te boole noog moom ci ëllëg yawmal xiyaam. Hadiya Seydina Alxasan Salaam.